Tuuba Mbakke Xaadimu Rasuul nee na mi ngi delloo ci sant tamit Cheikh Ibra Fall. Nee na baayam bii di Alaaji Thione Seck, nee na baayam moo toll nii. Nee na ñu fi nekk ñëpp, nee na mbëggeel ak cofeel moo leen indi ci baayam bii. Nee na Wally nee na mi ngi ñaan yàggatul nan leen koy bàyyi xel nag bu mu mag tuuti ñu jullee ko, ndax am na doom boo xam ne nii nee na képp koo xam si nii Thione Ballago Seck amel na la bor, Wally Ballago Seck nee na nga ñëw ci moom. Nee na képp ku amel na la bor. Nee na képp koo xam ne tamit amel nga Thione Ballago Seck bor, nee na ñun njabootam moom ci commencé ci Wally Seck, nee na baal nañ la. Nee na ñu ñaanal nag sunu baay bi Alaaji Thione Seck. Nee na Seexul Xadiim la doyloo. Nee na ni mu demee moo tax yóbbu ñu ko Touba, waaye nee na moo ngi ñaan képp koo xam si nii moom moo la indi, moom Thione Seck. Nee na waajur bu jigéen bee tëdd, nee na yàlla na ko Yàlla wéral ba mu yëkkati ko ci jàmm ak salaam. Nee na nag kii di bàyyam nag di Thione Ballago Seck, ñun ñëpp mu dajale ñu fii, ñoo ngi koy fas yéene nag jullee. Bismillaahi, defar leen sàpp yi nag.
Loo xamante ni tampon la boo xamante ni dootul dañ à vie. Kon tey je pense que ni monument moo fi jógee, baobab de la musique africaine moo fi jógee. Donc di ko jaale artistes yi nekk ci réew mi ak yi nekk ci diaspora bi, ndax tey muy Sénégal ba bitim réew, kenn xolam neexul. Papa Thione, Papa Thione Sénégal la woon.
Taxawaay bu rafet bi artistes yi taxaw tey, ñëw fekk ko koor ba hôpital Fann, ànd ak moom gunge ko ba jébbal ko borom.
Waaw, loolu wareef la, parce que dee rek mooy dëgg. Te Papa Thione ñun ñëpp suñu papa la, muy Wally, di Pape Diouf, di keneen ak keneen, ba ci ay génération ñoom Youssou, ñoom Baba Maal, Omar Pène, Ismaïla, ñoom Grand Jimmy Mbaye, ñëpp a ngi fi, kenn manqué wul. Donc je pense que ni tey bés bi bés la boo xamante ni maanaam bésu àdduna la. Kon Papa Thione dañ koy ñaanal Yàlla xare ko aljana. Serigne Touba mi nga xam ne moo nekkoon wasilaam, yàlla na ko Serigne Touba teeru, yàlla na ko yonent bi teeru ci barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf grand, merci beaucoup. Kaay.